Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu waat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Khadim Diaw ak Horoya AC ñoo daal di gagné li nga xamante ni mooy championnat bu Guinée bi, moo nekk juróom-ñaareelu titre bi nga xamante ni Horoya Athletic Club ñu ngi koy daal di gagné. Ren jii nag ñu gis ne ñetti sénégalais jamono yi seen loxo mu ngi ci biir: Khadim Diaw, Khadim Ndiaye ak coach Lamine Ndiaye ñoo dal di gagné li nga xamante ni mooy championnat bu Guinée. Comme ni ma leen ko waxee, bi mooy septième titre bi nga xamante ni Horoya Athletic Club mu ngi koy gagné ci jamono yi. Kii di Khadim Diaw nag, moom jeune latéral gauche bi, def saison bu rëy ak ñii di waa Horoya AC, ndax lu toll ci juróom-ñett ci ay bal daal dina koy joxe, ñu daal di koy dugal, muy huit passes décisifs. Moom ki nga xamante ne mooy Khadim Diaw dal dina koy joxe, ñu daal di koy dugal. Bu ngeen fàttale ko rek, ay weer képp ci ginnaaw, kayiti xibaar doon nañu wéral ne Guinée sax seen xel mu ngi ci woon jël ki nga xamante ne mooy Khadim Diaw, fexe nañu ko football la wee, maanaam dal di koy dugal ci seen équipe nationale boobule. Li ko waral nag mooy xarañteef ak saison bu rëy bi nga xamante ni kii di jeune latéral gauche bi di Khadim Diaw mu ngi koy dal di def foofu la ci Horoya Athletic Club bu Guinée. Prosper Mendy moom nag, lu ëpp benn at gannaaw bi nga xamee ne dafa dal di woon am blessure bi nga xamante ni moo waraloon ba footballul woon, mu wér nag ba dellu si waat bu yàggul dara, maanaam ay semaine képp ci ginnaaw. Kii di xibaar dal dañuy wéral ne moom latéral gauche bii di Prosper Mendy, toll ci 25 ans, jamono yi mu ngi def saison bu am solo foofu la ca Norvège. Kayiti xibaar yi nag wéral nañu ne am na ay club bu italien yi nga xamante ne ñu ngi koy topp ci jamono yi. Moom kii di Prosper Mendy, lu toll ci ay club, du benn du ñaar, ñoo soxla ki nga xamante ne mooy Prosper Mendy foofu ci Serie A bu Italie. Moom nag joueur la bi nga xamante ne jaar na fi nga xamante ne mooy deuxième division bi Espagne, jaar ci Belgique avant muy dem foofu nga xamante ne mooy ca Norvège. Moom nag li ko gàllankooroon, comme ni ma leen ko waxee, lu ëpp benn at mooy benn blessure bi nga xamante daf ko dal di woon am ci wóom bi, waaye nag wér na ba dellu si waat. Jamono yi mu ngi joué normal. Kii di xibaar yi wéral nañu ne ay club yu nekk foofu la ci Serie A bu Italie ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Prosper Mendy. Ki nga xamante ne mooy Buffon muy gardien bu wala ancien gardien bu Juventus, kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono yi delluwaat na fële nga xamante mooy Parme. Comme fan yi yëpp kayiti xibaar yaa ngi doon wéral ne amaana dina fa delluwaat. Officiel na, ki nga xamante ne mooy Buffon, gannaaw 20 ans bi mu bàyyee club boobu di Parme dem fële ci Juve, dal dina fay delluwaat. 43 ans nag la am ci jamono yi, maanaam mag la, 43 at la am moom kii di Buffon, waaye bàyyiwul football ba fii ñuy waxee, ndax dal dina signé waat fële nga xamante ne mooy ci Parme gi nga xamante ne fa la ñu ko formé woon. Jamono yi Parme nag, comme ni ngeen leen ko waxee, dafa dal di wàcc ci deuxième division bu Italie muy Série B, waaye ki nga xamante ne mooy Buffon, nekk seen ancien gardien bi, dal dina fa waay signé waat. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, dellu si waat na fa gannaaw 20 at bi mu bàyyee club bi. Kii di Buffon nag dal di def lu am solo foofu ci Juventus, ndax def na fa lu toll ci 19 saison. 20 at yi mu bàyyi ñii di Parma, benn saison bi mu ngi ko def fële ca Paris Saint-Germain. 19 saison la def foofu la ca Juve, joué na fa lu toll ci 685 ci ay match, muy 685 ci ay jogante. Moom kii di Buffon daal di ko gagné foofu 322 clean sheet, 322 clean sheet, muy 322 ci ay jongante yoo xamante ne kii di Buffon mu ngi ci camp yi te benn bal duggul. Kii di Buffon daal dina koy def foofu la ca Juve. Gagné na lu toll 10 yoon ci li nga xamante ne mooy Serie A, muy championnat bu Italie. Gagné Coupe d'Italie lu toll ci juróomi yoon, Super Coupe d'Italie mu gagné ko lu toll ci juróom benn yoon, waaye mu nekk finaliste Ligue des Champions ñetti yoon, maanaam final na Ligue des Champions ñetti yoon: 2003, 2015 ak 2017. 2003, Juventus final nañu ko contre ñii di waa AC Milan, Buffon moo fa nekkoon. En 2015, seen diggante ak FC Barcelone, kii di Buffon moo fa nekkoon. En 2017, seen diggante ak Real Madrid, muy ñetti final yoo xamante ne kii di Buffon daal dina koy fees ci Ligue des Champions ak ñii di waa Juventus. Dellu si waat na foofu la ci Parme, comme ni ñu leen ko waxee, gannaaw 20 at, 43 ans nag la am ci jamono yi, te Buffon ba fii ñuy waxee bàyyiwul football. Gennaro Gattuso moom dal dina bàyyi ñii di waa Fiorentina gi nga xamante ni 2 semaine wala 3 semaine ci ginnaaw képp la fa dal di woon signé. 23 jours képp la fa def. Moom kii di Gattuso tàmbaleegul sax li nga xamante ne mooy liggéey bi. Kii di xibaar nag dal dinañu wére ne li waral ba mu bàyyi club boobu nga xamante ne mooy Fiorentina mooy lu aju ci stratégie, muy pexe yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci mbirum transfert. Li ñu pare daal moom ñii di waa Fiorentina arrangé wul benn yoon ki nga xamante ne mooy Gennaro Gattuso bi nga xamante ne ancien entraîneur bu Napoli la. Ndax ñii di Fiorentina li ñu pexe yu ñu nas ngir teg ko ak pexe li nga xamante ne moom la Gattuso bëgg a liggéey daal dafa wuutee loolu. Loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy Gattuso daal dina bàyyi club boobu la, 23 fan képp la fa def gannaaw bi mu signé foofu la ci Fiorentina. Kayiti xibaar yi nag wére nañu ne moom Gattuso jamono yi mu ngi ci waxtaan ak ñii di waa Tottenham. Bu ngeen fàttale ko, Tottenham nag amaguñu entraîneur, ndax bi ñu dàqee ki nga xamante ne mooy José Mourinho, ki nga xamante ne moo fa nekkoon moom intérim la woon. Saison bi jeex na jamono yi. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, kii di Gattuso jamono yi moom moo nekk bokk na ci candidat yi nga xamante ni jamono yi ñu ngi waxtaan ak Tottenham, te amaan na dina nekk entraîneur bu Tottenham foofu la ci English Premier League bi.
Ki nga xamante ne mooy Ilkay Gundogan, moom nag nekk international allemand la. Moom kii di Gundogan, kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom nag dal dinay jot li nga xamante ne mooy prime bi nga xamante ne ci la jotee foofu la ca Man City gannaaw bi ñu gagné championnat bi, waaye amul ci benn dërëm boo xamante ne daal dina koy dugal poosam, daf ko daal di maye club bi nga xamante ni fa la ñu ko formé. Club bi nag mu ngi foofu la ci Allemagne, ñu koy wax Hassler 06. Hassler 06 mooy club bi nga xamante ne ñoo formé ki nga xamante ne mooy Ilkay Gundogan. Moom nag dafa daal di jël primam boobu daal di koy may club boobu. Ana lan moo ko waral? Parce que jamono yi ñuy waxe ak yéen, club boobu dañ nekk di struggle financial yi, maanaam dañu am jafe-jafe koppar daal ci gàttal. Jamono loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy kii di Gundogan bëgg leen a jàppale. Loolu waral ba prime bi nga xamante ne moom la amee ci championnat bi mu gagné ak Man City, benn dërëm laalu ko ci, yëpp la jël daal di koy baaxee club boobu nga xamante ne mooy Hassler 06, di club bi nga xamante ne ñoo ko formé foofu la ca Allemagne. Ki nga xamante ni nag mooy Sergio Ramos daal dinay tàggatoo tey jii foofu la ca Espagne, comme ni ñu leen ko waxee woon niki démb. Ramos nag, kayit xibaar daal dinañu wéral ne moom si jëm boppam sax tey jii dal dinay wax ne carrément Real Madrid dal dinañu ko woon tegal ci taabal ji benn at ngir mu war a des foofule. Waaye nag moom ki nga xamante mooy Sergio Ramos dafa yéex a joxe li nga xamante ne mooy accord am. Bi ko Real tegalee benn at, moom dafa ne moom 2 at lay laaj. Moom Sergio Ramos 2 at lay laaj, waaye nag ñii di Real dañu ko doon wàññiloo salaire am, mu nekk foofu di bañ ak nangu ba ci mujj ga moom kii di Sergio Ramos daal di ñëw del joxe accord am ne daal dina jël benn at boobu nga xamante ne moom la ko Real daal di tegal ci table ji. Waaye nag fekk booba balaa muy ñëw mbir mi yéex na, Real daal dina ko ne carrément offre bi daal nekkatul ci table ji, léegi mbir moomu daal mënatul a nekk. Bi ñu la ko tegalee ci table ji jëloo ko woon, léegi passé na. Kii di Ramos, loolu waral na ba mu takk ay bagaasam ndànk dal di génn Real Madrid. Tey jii la doon tàggatoo ak fans yi, dal dina def nag benn conférence de presse ak ki nga xamante mooy président bu Real Madrid, dal di tàggatoo ak fans yi. Ci la doon leeral carrément ne moom bëggul woon a bàyyi club bi, waaye daal li nga xamante ne mooy offre bi ñu ko tegaloon ci table ji muy benn at boobule, moom balaa mu ci ñëw di joxe li nga xamante ne mooy accord am, dirigeant dañu ko ne carrément offre ba nekkatu fa. Loolu waral na ba moom kii di Ramos dal di bàyyi foofu la ci Real Madrid. Ki nga xamante ni nag mooy Eden Hazard ak Kevin De Bruyne tey jii ñoo dal di def lu gëj a am, ndax ñaari remplaçant lañu yoo xamante ne bi ñu duggee kenn ku nekk ci ñoom daal dinay def passe décisif. Loolu waral ba ñii di waa Belgique gagné match bi nga xamante ne ñu ngi ko doon joué tey jii ci bëccëg. Ki nga xamante ne mooy Kevin De Bruyne moo njëkk a dugg dal di joxe benn passe décisif ay minutes képp bi mu duggee ci terrain bi, dal di dugal tam li nga xamante ne mooy deuxième but bi. Kayiti xibaar yi wéral nañu ne luy nu mel nag gëj na am ñaari remplaçant yu dugg, kenn ku nekk ci ñoom dal di def passe décisif. Gëjoon na am ci li nga xamante ne mooy compétition bii di Euro depuis 2008 la woon. Ki nga xamante ne mooy Van Persie ak kii di Arjen Robben ñoo ko daal di woon def foofu la ci Hollande. Tey jii ñaar ñi ko tullanti mooy kii di Eden Hazard ak Kevin De Bruyne. Ki nga xamante ni nag mooy Maddison bu Leicester City, moom kayiti xibaar daal dinañu wéral ne jamono yi Arsenal jamono yi pare nañu teg lu toll ci 60 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy James Maddison, dal di koy jëlee foofu la ca Leicester City. Ashley Young moom nekkoon foofu la ci Inter de Milan, moom dal dinay dellusiwaat foofu la ci English Premier League. Moom Ashley Young signé na ak ñii di waa Aston Villa. Bu ngeen fàttale ko nag, ay fan képp ci ginnaaw kayiti xibaar yi doon nañu wéral ne ñii di waa Watford bëgg nañu ko signé, waaye tey jii kii di Ashley Young dal dinay signé ak Aston Villa. Loolu lu officiel la. Match yi nga xamante ne moo xewoon ci bëccëgu tey bii, ñetti jongante la woon. Ukraine dal dinay dóor ñi nga xamante ne ñoo di Macédoine, dal di den dóor 2 buts à 1, mu nekk seen victoire bu njëkk. Danemark nag moom match bu rëy bi mu def tey daf ci jëlee ñàkk, ndax kat Belgique daf ko dal di dóor 2 bal ci 1, ñoom waa Danemark. Waaye nag Hollande mooy nekk beneen club wala beneen équipe bi nga xamante ni moom dal dinay qualifié gannaaw bi mu dóoree ñii di waa Autriche 2-0. Kon Hollande ak Belgique ñooy ñaari club yi nga xamante ni dal dinañuy fekki Italie dal di qualifié ci huitième de finale yi.